Sëñ Maam Mor, ñu ngi koy sant bu baax a baax, macha Allah, am na solo lool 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 lool. Xam naa foofu nga daaneele rek, foofu laay ñëw ak Cheikh Amadou Fadil. Sëñ Fall, murid yi xër nañu lool ci njàngum xasida. Mën nañ ne tamit façon njàngin gu ne danañ ko ci gis. Dem nañu sax bay gis léeg-léeg ay jigéen yu yëkkati, xam naa seenu xër rek la, waaye da dina mbir boo ci bëggee jariñu faaw nga xam mooy lan ba noppi. Dama bëggoon rek nga dellu si waatal ñi ci murid yi, naka la ñu mën a sellale jëmale ci, wala taalib yi naka la ñu mën a sellale jëmale ci xasida yi ba njariñ li ci nekk te sëriñ bi yéene nu ko lool nu mën koo jot.
Waaw, macha Allah, jërëjëf. Waxtaan wi am na solo lool. Dëgg Yàlla, njëriñ yu bari feeñ na ci. Jërëjëf sëñ Maam Mor ak sëñ Mambay ci xasida yeeg waxtaan yi, sëñ Kébé, tubaarkàlla. Li nga wax, li nga laaj sëñ Maam Mor, li mu andi foofu rek, xëy na fa laay sofee sama kàddu mu tontu ci laaj boobu. Sellal gi ak fexe ba man koo jariñoo, ndax defe naa loolu moo ci am solo. Ndax ab murit, ab yëngoom ak dalam ak léppam, yéene mooy fas yéene jariñu ci sëriñ bi. Te buñ nee jariñu ci sëriñ bi, jariñu ci xasida yi day daal dugg ci biir kon ci ay mbindam, ci ab liggéeyam. Xasida yi dafay jëfi ndigal, wax nañ ko léegi. Te loolu mënees na koo layal ci lu leer loo xam ne mën naa am ay cëslaay yu wér. Wax nañ ko ne ndigal ku ne buñ ko waxee xam ku ne xam ne am na ndigal loo xam ne ñëpp a ko bokk. Muy ndigalu la am loo xam ne moom suñu borom da koo digal ñëpp, jullit ñëpp. Waaye bu ñuy wax dëgg dëgg ndigal lii sëriñ bi jagoo nag, loolu moom is na xaas la loo xam ne suñu borom moo koy wax ne ko defal nangam, bindal nangam.
Waaw.
Sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ci Alminahul Miskiya dafay nettali lu am solo loo xam ne dana firndeel dooley xasiida ak ndigalul xaas li mu doon. Loo xam ne suñu borom mooy sant sëriñ bi ñaa ko wax ne ko bindal nangam, maanaam bi sarihi uktub. Te loolu sax bu ko nettaliwul woon, bu ko sëñ Mad Lamin nettaliwul woon ci li sëñ bi andi dana ci feeñ. Ndax ko xam ne wax ne aktubu naaxilan min al lawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Li may bind maa ngi koy toxale lawhul mahfuz. Te it maanaam ci xalima gay bind ca lawhul mahfuz laay jëlee.
Waaw.
Te du ma wax mukk lu dul noonu ci samay xaraf. Waaye suñu Mad Lamin day nettali ci xasida ak ay yasaminillah inda jeewali. Xam nga xasida gi sëñ bi da ciy nettali jaar-jaari géej gi. Jàpp nañu sax gannaaw bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee ci tukki bi la ko bind di ci nettali xew-xew yi. Waaye sëñ Mad Lamin nee na bi nga xamee ne Yàlla dogal na muy nettali ba agsi ci xew-xew bi jiitu sax nag, bi njëkk. Nga xam ne mooy xew-xew Libreville bi ci biir géej gi, ndax am na yu ko jiitu, waaye mooy yi nga xam ne yooyu ci yoon wi la.
D'accord.
Waaye yi nga xam ne dafa xewee ci biir Gabon, muy feeñu ahlu Badrin, bi mu agsee foofu te am lu mu dëxalantu woon ak maanaam boroomam. Te suñu boroom am waxtu wu mu ko doon négloo ngir bu ca àggee mu war koo jox ndigal mu war a bind xew-xew booba. Ak it ba mu waxee ak nasaraan ya ba xew-xew ba amee te ñu xamal ko ne ko bu mu siiw. Ñu ñaan ko ne ko bu mu siiw.
Waaw.
Mu ne leen su ngeen ko waxul du ma ko wax. Ñu téye loola, mu téye loola. Suñu Lamin nee na bi sëñ bi ñibbisee ba jaar fi mu jaar ba ñëw dégg nga njaare bi, dafa am benn taalibe bu ñuy wax Sidi Sarr, daan liggéey ci gaal yi, doon taalibe sëñ bi, dem gaal di dox ba dem Gabon. Bi mu demee di dox ba dajeeg benn soldat boo xam ne daa bokkoon ci ña gisoon ahlu Badrin ci Libreville.
Ci.
Nee na kooka di wax, muy wax ak moom ba xam ne Tuubaa la jóge wala Njaaréem la jóge, sëñ bi la jóge. Mu ne ko ah, kooku day lu nekk war nañu ko fii ci ay xarbaax.
Ci.
Daal di nettali xarbaax bu feeñu ahlu Badrin. Nee na bi mu ko nettalee Sidi moom yaakaar na agsi ba ñëw sëñ bi nettali ko ko. Ne ko gis na ko bokk ci ña gisoon kiimaan gu rëy googu. Ndekete boobu fekk na sëñ bi la ne xasida gi comme sëñ bi da koo tënkee inna ibadi laysa laka alayhim sultaan.
Waaw.
Bi nga xamee ne mi ngi woy xarafi aaya boobu ba agsi ci yaa uk maanaam laamuk laysa ak yaaga da koo tëb. Lépp ci kaw ndigalal Yàlla. Suñu borom ne ko bul ko bindagun. Nga xam ne bi mu agsee ci yassara lil muna, baat boobu mooy yaa uk inna ibadi, maanaam yaagu ndaw googu xëcc daal gi. Mooy Yassara lil muna la daa libar wali man qaadali ma xaaba an kulli wali. Ñu ngi jàng xasida gi de. Ci diir boobu yëpp ñu ngi jàng xasida gi, waaye ñaari bayit yi moom rotul ci, ñëwul ci nusxa yi, ci copie yi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci boobu jamono. Ba Sini Saar moomu dem Gabon ba ñibbisi. Bi mu ñëwee ñëw njaareem siyaare sëñ bi, nettali ko la ko waaj a wax ca Libreville. Sëñ bi nee na, sëñ bi daal nee na, sëñ bi daal di laaj xasida gi. Ñu indi xasida gi, nee na mu daal di firi nag maa xaaba an kulli wali jooju lu mu doon. Ndekete nee na ci bis boobu la ko suñ borom jox ndigal ne ko nag leeralal nag loolu nga xam ne moo ump bépp wali te Yàlla defal la ko ci Libreville. Ginnaaw ñoom wax nañ ko te da nga leen waxoon ne su ngeen ko waxut du ma ko wax. Te léegi ñoom wax nañu ko. Léegi nag jox naa la ndigal na nga bind ko. Nee na mu daal di jël nag laamuk lay sa lii qaada ahla badrinil usuuda. Xam nga ma ngay firi kon.
Waaw.
Man zaxzaxal waasiya wal xasuuda. Li ump bépp wali te Yàlla may ma ko ci Libreville mooy wommatal gi ma wommatal ahlu badrin minal malaayika, ñu feeñu tubaab yi ngir xupp leen ak tiital leen bi nga xamee ne dem nañ ba jéggi dayoo ci lor yi ñu ma doon lor. Sëñ Lamine, ñoom ñi bi ñu demee Libreville 2015, gis nañ dem nañ dégg Montagne Sainte fi xew-xew bi amee woon.
Dëgg la.
Ñu liir tabla ba fa nekk, nga xam ne tey jumaa ju mag ci jumaa yi gën a am solo ci yoonu murit, ci l'islam sax laay wax, ci Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale. Tey def nañ ko foofe, te foofa la gaa yu tedd yooyu feeñoon ci li gën a siiw ci nett lii. Mu ne kon loola wammatu ahlu badrin gi moom laa jublu ci maa xaaba an kulli wali. Yaawug lay saga mu daan ne yaquudu lii xaysu akunu llahu tabshira laa ilaha illa allah. Kon gis nga xasiida yi ci ndigalul xaas la ko sëñ bi liggéeyee.
Dëgg la.
Moo tax mu ëpp, mu am doole ba sëñ bi sañ wax ne xasidati faaqat qasaid al kiram. Ndax koo xamee ne ni ko sëñ Mamoor nett la Yusuf ibn Ismail di Annabahani moom li muy baax baax, ah dëgg la de, liggéeyal na yonent bi de, liggéey ba sell na de, waaye day nekkul woon Libreville, nekkul woon Mayumba, nekkul woon Lambaréné.
Waaw.
Daanaka ku baax la woon, ku sell la woon, waaye fonctionnaire la woon boo xam ne dañu ko daan fay sax nag, muy liggéey ci tribunal yeeg yëpp, di toog nekk ci biir njabootam, di bind ab xel mu dal, ah nekk ci jàmmam. Bu ko neexee dem Màkka aji. Si Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yàgg naa bëgg dem Màkka ay at mënta dem. Lu ko waral yoonu géej gi. Xayib raja allazi yaqlihi fi abadin min aami ayqa wa kaana alxajju misana. Kon kooku xam nga mënta yem ak moom. Foofu boobu nattukaay képp soo ko ci nattee rek da koy daal di ëppale lu bari bari, ay points yu bari. Waaw, kon foofu rek loolu rek day am solo ci laaj bi sëñ Kébé. Bu ci dellusiwaatee rek mooy kon buñ xamee doolee xasida yi, xam ni mu toll, danañ xam maanaam dayoo bu ñu ko war a jox ci bu ñu waaj ak wàccaay bu ñu war a waaj ngir jëm ci bisu xasida boobu nag. Te lépp nag ñu xool Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa neex a waxtaanee. Ndax ndigal li ñuy wax nii ak sellal ak dëggu ak passeef da ciy gawar, daa bokk ci gawar yi gën a mag. Li sëñ Basiiru di melal Cheikh Ibra ne min fursaani niya tilwa cheikhihi. Cheikh Mountakha dama ko wax benn bis dañuy waxtaan, ma ne ko man de léeg-léeg ma wax ci mbooloo loo xam ne xawma ba xam tax am naa ci ndigalam déet. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko damaa dégg sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadir muy wax ne sëñ Abdou Khadir da leen daan wax ñoom waa këram ne leen dee leen siyaare ji sëriñ Saalihu. Boobu sëñ Saalihu ngi fi, ndax siyaare sëñ Saalihu day dolli Pastef ci murit. Sëñ xol doomi sëñ Tuubaa di soññ ak njabootam ñu siyaare ji doomi sëñ Tuubaa ndax day dolli Pastef. Waaw, moom nag xoolal ñoom seen xol yu rafet yi, seen bëggante gi, dégg nga, seen nawlante gi. Ma ne ko may danaay faral di wax ne Cheikh Mountakha day diglu kàddoom ak jàkkaarloog jëmmam day yokk cofeel ci sëriñ bi, di yokk Pastef murit.
Waaw.
Mu fekk mi ngi sonu woon ni mu daal di jóg daal ne ah waaw, moom day bëgg sëñ Tuubaa dafa am solo lool, ndax boo ko defee day raxas sa xol di defar sam xel. Bi mu waxee loolu sama xel daal dem ci bayit wa: dujaanuha qawmin ahabbuuni mahat qulubu man liya ajaabu saluhat. Ma ne ko ah kon xanaa loolu kon mooy li sëñ bi di junj ci bayit woowu. Mu ne ma bayit wan? Ma wax ko, mu daal di toogaat ne ma baamtuwaat ko. Sëñ Fall, ma baamtu ko ba muy ñett, mu ne ma sëñ Fall giñ naa ci sëñ Tuubaa ne dégg sa bayit wi rek jaral na ma dox ba Siin, wallaahi al-aziim, noonu la ko nga xam ne man damaa def aal sax. Ma ne ko ah Mbàkke da ngaa baax rek, waaye bayit wi yaa ma ko gën a xam, gën ma koo dégg, gën ma ko. Mu ne ma waaw. Waaye keroog lu ne lu xaal ju nekk dikkal na ko, lu baax lu nekk ndeysaan ci teraanga keroog ne nga def na ko. Te loolu xaw naa mu kii. Kon Cheikh Mountakha moom Du jar sax ñuy indi mag ñi. Wallaahi jërul sax ñuy indi mag ñi, doxinu mag ñi. Nañ ko jël rek.
Waaw waaw.
Ni mu toppe woon ay kilifaam.
Waaw.
Ndax boo nee ndigal rek wax nga nangu kilifteef. Ndax kii topp ndigalal kilifaam day nangu kilifteefu kilifaam.
Ci lu wér a wér.
Te moom day wax ne sama kilifa su ma jógee jëm ci moom, dama koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko sama bopp. Sëñ foofu lañ mën a yem nag.
Waaw waaw waaw.
Te loolu ñun ñëpp dund nañ ko ak moom. Tàmbalee ko Cheikh Salih, mën naa sax jiitu na ko. Waaye ñun liñ fekkee, Cheikh Salih, Cheikh Amadou Lamine Bara, Sey Sidi Mokhtar, ku ne gis na doxin bi mu doon doxee moom. Moo tax lii Yàlla teg ci loxoom tey, wallahi nekkul lu maanaam lu ko jomb, waaye lu mu yayoo la te lu mu liggéey la.
Dëgg la.
Donte nag xaaru ko woon. Loolu moom toujours da ko wax, lii kat xaaruma ko woon. Waaye ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ko teg ci loxoom. Kon jàppale gi mooy roy ko ak xool aw doxinam. Man day wax ne wala léeg-léeg mu am lu ma metti lool sëñ bi, sëñ Kébé, ci yu baree bari yoo xam ne day xew, ndax man ndax mu ab murit warul xaar sax ba daan ko defal nangam. Bu gisee sëriñ bi def nangam, man ba ci masque yi ñuy takk, masque man su ma koy takk, takkuma ko ngir ne damaa bëgg a fegu wala aar sama bopp ci ay tawat. Ndax man gëm naa ne Yàlla moom mooy tege tawat, moo koy teggee, mooy rey, mooy dundal, mooy faat, mooy dekkal. Waaye Cheikh Mouhamadul Mountakha mii takk masque rek jar na bépp murit.
Waaw.
Ku ne murit nga te gëm Sëñ Tuubaa, waroo xaar ñu naan la takkal masque.
Dëgg la, ci lu wér.
Sëñ bi loolu lu doy waar la.
Incha Allah, waaw, wallaahi, incha Allah doy la.
Waaw, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam noonu la saxaaba yi ànde woon ak moom, te saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine. Sëñ Tuubaa waxoon mag ña.
Waaw.
Ah, bëgguma cee ba bëgguma déborder, waaye keroog bi sallallahu alayhi wasallam di dem, dégg nga, Hudaybiya, ma dem Makka.
Waaw.
Te maanaam bay'atu ridwaan am. Te saxaaba yi xaw a am du leen naqari ndax maanaam dëpp nañ leen ba nga xam ne mënuñoo dugg. Bi yonent bi ne na ngeen rey seeni hadiyu te watu. Saxaaba yi am du leen naqari, ñu xaw a mel na ñu téye seen loxo.
Waaw.
Ummu Salamata moo moom la sallallahu alayhi wasallam ne ko saxaaba yi ak kii nañ yàqu nañu. Ndax maanaam digal naa leen ñu gàntu, mu ne ko déedéet. Gàntu wuñ de, ñemewuñu ko. Ñemewuñu gàntu sa ndigal. Waaye dañoo jaaxle, dañoo am du leen naqari. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko wool ku la wat ñuy gis, nga jël sama hadiyu yu rey ko, bu ñu la gisee nga watu rey sama hadiyu ñu def ko.
Waaw, ci lu wér.
Waaw, naka la waxtu rek rey hadiyu bi, ñoom ñëpp ñu daal di njëkkante.
Ñoom ñëpp def ko, waaw.
Waaw, kon loolu sëñ bi mooy doxinu murid. Kon Cheikh Mountakha, roy gi mooy xool aw doxinam. Xëy na maanaam mënuñu koo dab, mënuñu koo jot ci Pastef, ci bëgg Sëñ Tuubaa, ci jeex ci moom. Ndax buy wax rek loolu day feeñ ci ay kàddoom. Waaye nag li sëñ la wax léegi, sëñ Sall ko wax rek, roy Sëriñ Tuubaa taxul nga mel ne moom, waaye dina tax nga raw ko say morom.
Dëgg la, ci lu wér, ci lu wér.
Dina tax raw
Jërëjëf.